Hello everyone, Assalamu alaikum. Welcome back to the channel. In today's lesson, we are gonna get you some important quotes in English. Tey suñu leçon daañu leen indil luy tolloog 30 citations ci làkku anglais, mu nekk lu am solo lool. Jàng anglais waaye itam jàng àdduna. Let's go. Citation bu njëkk bi def ni: "You can't reach what's in front of you until you let go of what's behind you." Nee na you can't reach, mënoo jot, what's in front of you, li ci sa kanam, until you let go, lu dul danga bàyyi, of what's behind you, li ci sa ginnaaw. Sàmba mënta man kanamam man ginnaawam. Kon il faut nga concentré wu ci li nga bëgg, dégg nga? Te li nga bëgg ci sa kanam la nekk, pas sa ginnaaw. The worst lie you can tell is the lie you tell to yourself. Nee na the worst lie you can tell, fen wi gën a bon te nit ki man koo fen wala te nga man koo fen, is the lie you tell to yourself, mooy fen wi nga xam te ni moom ngay fen sa bopp. Kon fen wi gën a bon mooy fen wi nit ki di fen boppam te xam ni day fen. If you are a friend of everyone, you are an enemy to yourself. Nee na if you are a friend of everyone, su fekkee xaritu ñépp nga, you are an enemy to yourself, sa noonu bopp nga. Gis nga, nit mënta nekk xaritu ñépp. Saa boo jàppee ni ñépp say xarit lan rek, xamal ni yaa ngi teg sa bopp ci danger, parce que xarit yombul, benn xarit rek yombul. Life is like a coin. You can spend it any way you wish, but you only spend it once. Life is like a coin. Nee na dund gi dafa mel ni benn pièce su xaalis boobu. You can spend it, man nga koo dépenser, man nga koo jeexal, any way you wish, nu mu la neexee, but you only spend it once, waaye benn yoon rek nga koy dépenser. Nee na dund gi sànni tàccu la, dafa mel ni benn pièce su xaalis boo yor, benn yoon rek nga ci mën a jëndee, mënoo cee jënd jëndaat ci. Kon na nga bàyyi xel bu baax li nga ciy jënd, mooy ci li nga koy dépenser. People will disappoint you, so never put all your trust in anyone. People will disappoint you, nit ñi dinañ tas sa yaakaar, so never put all your trust in anyone. Kon bul jël sa kóolute gépp nga teg ko ci kenn. Sa kóolute gi bu ko teg ci kenn, bul jël sa kóolute gépp nga teg ko ci kenn. The worst kinds of enemies are those who pretend to be your friends. The worst kinds of enemies, xeetu noon yi gën a bon, are those, mooy ñi nga xamante ni, who pretend, dañuy jiima wanewoo, to be your friends, nekk say xarit. Nee na xeetu noon yi gën a bon mooy yan? Mooy noon yi nga xamante ni dañ lay wan ni say xarit lan. Kon noon bi gën a dangereux mooy noon bi la xam, te mooy ki nga xamante ni daf lay wan ni sa xarit la te sa noon bu mag la. Not everyone you meet has true intentions. Not everyone you meet has true intentions. Nekkul ni képp koo taseel rek, képp koo daje rek daa am intention yu baax, maanaam yéene yu baax. Déedéet, du képp koo gis rek yéene yu baax la ñëwee ci yow. Kon na nga moytu. If someone is trying to bring you down, it only means you are above them. Nee na if someone is trying to bring you down, su la nit ki di jéem a wàccee, di la jéem a toroxal, it only means, dafay tekki ni, you are above them, yaa ko féete kaw. Nit ki kon saa bu lay jéem a wàccee rek, xamal ni danga ko féete kaw, loolu rek lay tekki, dégg. What is coming is better than what is gone. What is coming, li ñëw, is better than what is gone, Moo gën li dem. Li ñëw ndeysaan moo dàq li dem. The life you want is behind a lot of stuff you don't want to do. The life you want, dund gi nga bëgg, is behind a lot of stuff, mi ngi ci ginnaaw mbir yu bari yoo xamante ni you don't want to do, bëggoo koo def. Kon gis nga sa àdduna, pour nga am li nga bëgg, il faut que nga sacrifier lu bari. Il faut nga sacrifier say nelaw, il faut nga sacrifier sa noflaay. Kon nit ñi liñ bëgg mën nañ ko am, waaye lim laaj pour yegg ci seeni bëgg-bëgg moom lañ du faral di nangoo def. Sometimes you have to let go of something good to make room for something better. Nee na sometimes, léeg-léeg, you have to let go of something good, da nga war a bàyyi lu baax mu dem, to make room, ngir xajal, maanaam yaatal, for something better, lu gën a baax mu daal di mën a dugg si, mu mën a ñëw. Nee na léeg-léeg da nga yor lu baax, bàyyi ko mu jàll ngir lu gën a baax mën a ñëw. What other people think of you is none of your business. Nee na what other people think of you, li ñenn nit ñi di xalaat ci yow, is none of your business, sa yoon nekku ci. Kon nit ñi li ñuy xalaat ñoom la concerné, waaye yow sa yoon nekku ci. Tough times don't last, but tough people do. Tough times, jamono yu metti yi, don't last, du yàgg wala du continuer, but tough people do, waaye nit ñi nga xam ne dañoo nekk ñu dëgër dañuy continuer, dañuy yàgg. Be cautious with good deeds. Kindness has limits, and some people may exploit your generosity. Nee na be cautious, na nga moytu, with good deeds, ak jëf yu baax yi. Nee na na ngay bàyyi xel bu baax a baax ci jëf yu baax yi. Kindness has limits, ak mbaax am na yamukaay, maanaam am na ay limite, and some people, te ñenn nit ñi, may exploit your generosity, mën nañoo exploiter sag mbaax. Nee na na ngay def ndànk bu baax a baax ci jëf yu baax yi, da nga ciy bàyyi xel, ndax ak mbaax dafa am fu mu yam. Am na ci nit ñi ñoo xamante ni boo leen mayee lépp ñu jël lépp, dégg nga. All you have is the now and what you do with it. All you have, li nga am lépp, is, mooy, the now, fi ñu toll nii, dégg nga, léegi kese nga am nii, and what you do with it, ak li nga ciy def. Kon nit ki lim am lépp ci àdduna mooy jamono ji mu toll, parce que démb weesu na te du ñëwaat, te li ñëw xamu ba xam ni nga ko fekke wala déet. The harder your life becomes, the faster you will reach your goals. Nee na the harder your life becomes, sa dund lu muy gën a metti, the faster you will reach your goals, ci ngay gën a gaaw a jotee say bëgg-bëgg. Not everyone you lose is a loss. Nee na nekkul ni koo ñàkk rek ak ñàkk la, déedéet. Am na nit ñoo xam te ni buñ génnee sa dund moo gën fuuf ka ñu nekk ci. Don't worry about what other people are thinking about you, because everyone is only thinking about themselves. Don't worry about what other people are thinking about you. Nee na bul jàq ci li ñeneen nit ñi di xalaat ci yow, because, ndaxte, everyone, nit ku nekk, is only thinking about themselves, boppam kese ci lay xalaat. Nee na nit ñi li ñu xalaat bu ci am benn njàqare, bul ci jàq, ndax nit ku ci nekk boppam dongu lay xalaat, boppam rekk ko ñor. No one is going to figure out your life. It's your responsibility. Nee na no one is going to figure out your life, amul kenn kuy régler sa dund, amul kenn ku lay lijjantil sa dund. It's your responsibility, waaye sa responsabilité la. Stress is temporary, but the lessons you learn from it can last a lifetime.
Nee na stress is temporary, stress nekkul luy woy, maanaam luy ñëw la di dem. But the lessons you learn, waaye leçon yi nga xam te ni yaa ngi koy jàng, from it, mu jóge ci stress boobu, can last a lifetime, mën naa woy sa ngir gi dund, maanaam sa àdduna jëpp. Nee na stress luy dem la ak a ñëw, nekkul luy sax, waaye leçon yi nga ci jële ba sa àdduna di jeex, ba ba ngay faatu, dootoo ko fàtte. We suffer more in imagination than in reality. Wax ju doy waar a ngoogu. Nee na ñun dañuy jànkoonte lu ëpp ci suñu imagination que ci réalité mbir yi. Nee na lu ci bare bari ñun imagination moo ñu gën a gaañ que dëgg-dëgg lii xew. Waaw, ndeysaan, léeg-léeg sa xel mi dafay dem ci yenn mettit yi, dafay dem ci yenn jafe-jafe yi, nga mel ni da nga koy dund, te en réalité sax li ngay dund bokkul ak loolu, dégg nga. The only thing stopping you from doing what you have to do is the excuse in your head saying that you can't. The only thing stopping you, mel ni mbir mi nga xam te ni moo lay téye, from doing what you have to do, def li nga war a def, nee na mooy lan? Is the excuse in your head, mooy lay wi nekk ci sa bopp, saying that, di wax naa, you can't, mënoo ko. Nee na ndeysaan léeg-léeg mel ni mbir kese moo ñuy tee def li ñu war a def, te mooy lay wi nga xam dafay nekk ci sa bopp wala dafay nekk ci suñu bopp di ñu wax naa mënoo ko, mënoo ko. The days you don't want to do anything are the days that you need to do the most. The days you don't want to do anything, bis yi nga xamante ni bëggoo def dara, are the days, mooy bis yi nga xamante ni, that you need to do the most, ci nga war a def lu gën a bari. Nee na ndeysaan bés yi nga xamante ni doo am yëg-yëgu def dara mooy bés yi nga xamante ni ci nga gën a war a mën a defee. Share your progress, not your goals, and you will always be motivated. Share your progress, na nga partager sa avancement, not your goals, déet say bëgg-bëgg, say rêve, and you will always be motivated. Su ko defee saa su nekk di nga nekk ku am motivation. Gis nga, am na solo lool sooy am avancement nga koy partager ak nit ñi. Léeg-léeg du am problème, waaye say bëgg-bëgg, maanaam say projet, bu ko partager ak nit ñu bari, parce que saa boo ko defee rek dana la décourager loo. Bu fekkee nag say avancement ñu ngi koy yëg, macha Allah, ngay denc say rêve, say bëgg-bëgg di ci nekk, saa su nekk di nga am motivation pour gën a mën a continuer. Don't do anything that you will have to lie about later. Nee na don't do anything, bul def menn mbir, that you will have to lie, moo xam te ni da nga ci war a fen. Yaa ngi dégg, to lie about later, da nga ci war a fen après. Nee na mbir mooy def rek na nga ko teg fu wóor, bul def lenn loo xamante ni pour nga layal ko il faut nga fen ci après. To know who your true friends are, look for the ones who say good things behind your back and bad things to your face. Nee na to know, ngir xam, who your true friends are, ñan ñooy sa dëgg-dëgg xarit. Look for the ones, xoolal ñi nga xamante ni, who say good things, dañuy wax mbir yu baax, behind your back, ci sa ginnaaw, and bad things, ak mbir yu la naqari, maanaam yu la neexut, to your face, ci sa kanam. Nee na bu bëggee xam say xarit dëgg, na nga wër ñi nga xamante ni saa boo fi nekku rek dañ lay défendre, duñ wax ci yow lenn lu ñaaw, wax ju rafet rek la ñuy wax ci yow, dégg nga. Waaye itam su nekkee ak yow dëgg gi rek lan lay wax, ndonte dafay nekk sax lu la naqari. People aren't for you or against you, they're for themselves. Nee na people aren't for you, nit ñi ànduñu ak yow de, or against you, wala ñu lay contre, déedéet, they're for themselves, seen bopp lañ àndal. Kon na nga xam ni yaa ci mën a génne sa bopp. Nee na nit ñi ànduñu ak yow, waaye itam contrôle la. Nee na seen bopp kese lañ fi nekkal.
Pain is inevitable, suffering is optional. Nee na méttit nekk na loo xam te ni kenn mënu koo daw. Inevitable mooy loo xam te ni kenn mënu koo tee am, inevitable. Suffering is optional. Bu dee li nga xam te ni nag muy souffrance, nekk na mbir moo xam te ni lu nit ki di tànn la. The most important thing in life is learning how to fall. Li ëpp solo, the most important thing in life, li ëpp solo ci àdduna, is learning how to fall, mooy jàng naka ngay daanoo. Happiness is not the absence of problems, it's the ability to deal with them. Happiness is not the absence of problems. Nee na happiness nekkul ni maanaam amoo benn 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 jafe-jafe, waaye it's the ability, mooy nga am capacité lan, to deal with them, jëflante ak jànkonte ak jafe-jafe yooyu. Kon nekkul ni nit ki dafay nekk ko happy li fekk amul problème. Non, non, nit ñëpp ku nekk da ngay am problème, waaye happiness mooy nga fexe ba problème mu ñëw, nga xam naka ngay doxale ak problème boobu. Moo tax mun la it's the ability, mooy mën-mënu, to deal with them, jëflante, yaa ngi dégg, ak lijjanti li nga xam te ni mooy problème yooyu. Kon foofu la nit ñi rawante. Ñëpp ay am problème, mais ku ci nekk ni ngay doxalee ak say problème, foofu la ñuy rawante. Sometimes you have to lose all you have to find out who you truly are. Sometimes, léeg-léeg, you have to lose, da nga war a ñàkk, all you have, li nga am lépp, to find out, ngir mën a xam, who you truly are, yaay kan ci dëgg-dëgg. Nee na ndeysaan léeg-léeg dafa am solo lool nga ñàkk lépp loo am, su ko defee ci ngay xamee nag dëgg-dëgg yow yaay kan. Ñu am beneen témoin bi mujj, mu ni: Remember that every time you try, you're making progress. Remember that, na nga bàyyi xel, na nga fàttaliku ni, every time you try, saa soo xamante ni yaa ngi jéem, you're making progress, yaa ngi avancé. Kon nee na saa booy jéem rek, xamal ne yaa ngi avancé. Nit ki, tant que mi ngi jéem, mi ngi ci yoonu avancement, dégg nga. Mais tant que jéemul nag moom, wax dëgg Yàlla, jëlagut yoonu avancé ci àddunaam. Su ko defee mbokk yi, leen rek laa soxla ci yéen mooy ngeen bindal ma ci commentaire yi, ku ci nekk ban citation moo ko dàqal, dégg nga, wala nga bind ñaari citation yi nga xam te ni moo la dàqal ci leçon tay bi ci commentaire yi, dégg ngeen. Su ko defee ma xool. Waaye itam ñu leen di fàttali ni képp ko xam da nga bëgg suñu formation yi, moo xam anglais général bi la wala anglais business bi, da nga yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Ba beneen yoon, bye.